Jërëjëf mbokki ami internet Zarak Vision, mbokk yi ñuy suivre, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaanee comme ni ñu koy defee ak yéen rek mbokk yi, saa su ne ñuy dox ci li nga xam ne mooy seen mbégte, ndax seen mbégte mooy sunu yitte. Mbokk yi, tey ñu ñëw seet si ndaanaan, seet si espoir boo xam ne daa bokk ci làmb, espoir boo xam ne bu jógee Géejawaay day jug, bu jógee amoo 6 amoo 4, ñëppay jug topp ko, muy Fils de Balla. Kenn du ko présenté, muy ndaanaan. Ñu seet si ko tey, bëgg a waxtaan ak moom ci làmbam, bëgg a waxtaan ak moom ci carrière am, parce que fekk nañ ko fii mu làqatu di daj coono yu metti te amul combat. Xamuñu nag lan moo ko merloo, xamuñu lan lay waajal. Bëgg nañ waxtaan ak moom ci loolu, bëgg nañ waxtaan ak moom ci combat bi nga xam ne seen tête de file muy Balla Gaye numéro 2 nga xam ne moom la tuddee boppam. Bëgg nañ ci waxtaan ak moom. Fils de Balla dañ koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoo ak ami internet Zarak Vision. Gaynde gi, maa lay nuyu di la siyaar.
Fallou, maa lay fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli seen bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ bu baax, sëñ Moussa Nawel, di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp, di leen sant bu baax, di sant sama papa bu baax ak sama yaay, sama mag yi su mel ne ñoom papi Aliou Ndiaye, Alain Ismaïla, ñoom Gana, sama gars yi Sada, sama patron, ñëpp bàyyiwuma kenn, sama gars yi may àndala. Di gërëm tamit waa Géejawaay, di leen sant bu baax. Géejawaay amoo 4 5 6 AKD 53 ASC yëpp, di leen bëggee bu baax.
Macha Allah, ñu ñëw fekk la fii nga làqatu fii te amoo combat, lan la? Dafa am loo mer wala dafa am loo denc?
Non, waaw, daa am lu ma mer rek moo tax.
Mais lan la?
Sama yaram a tàng rek moo tax ma ñëw fii làqatu.
Mais kan nga mere?
Non, mere keneen ki may jëlaat laay mere.
Ki lay jëlaat, coow li bari woon na de, demoon nga bay lekk avant sooxu affaire yi dañ.
Waaw, loolu la, soq moom demoon nañu bay bëri, wax dëgg ne Yàlla. War Yàlla kumba amatul na ko, waaw, moom amatul lu ñuy wax ci loolu.
Ok, mais ngay liggéey di denc, gars yi ne Fils de Balla Franc, ñu bari ne Fils de Balla extra extra, lan la?
Waaw, lamb la, boo xoolee ñuy wax ñëpp ay sama adversaire lañ. Voilà, ñu war a bëre, ñun ay xale lañ, ñu war a bëre suñu biir. Voilà, bàyyi teggi beeg ay motentu beeg wala ay match nul moo tax. Mais franchement moom dañoo waroon bëre. Match nul moo tax. Mu ne du bëre ak man. Waaw, mais loolu moom la concerné, wax dëgg ne Yàlla. Mais mu ngi ci làmb, maa ngi ci làmb. Dinañ daje.
Macha Allah, boobaak léegi proposé nañ la fi adversaire pour nga bëre.
Waaw, ñu ngi may proposé combat, wax dëgg ne Yàlla, ba ma toog ñu may proposé combat nag, waaw. Muy proposé combat.
Mais lu waral Fils de Balla jëlul avance yi bëre?
Waaw, ne man bëgg naa bëre sax, bëgg naa bëre, wax dëgg naa bëre mooy sama métier. Su ma toogee bëre mu ci man lay métti. Waaw, mieux vaut ma bëre. Waaw, daa am lu taxoon rek. Nekkoon ci ay réglages yu ñu doon def rek ak quelque defarwaat rek. Moo tax.
Mais ñu for ci ay info ne waroon nga bëre, mais dañ ne jour bi Balla di bëre, Fils de Balla du ci bëre. Est-ce que loolu c'est vrai?
Non, du loolu sax, du loolu, wax dëgg ne Yàlla. Non, du loolu, staff yi ñoo dajale ne waa combat bi dafa jege. Noo see bëre ak yooyu, mais du question de ay ma Balla Gaye bokk bis, non.
Kon loolu information bu wérul.
Non, loolu baaxul sax, loolu information bu baaxul la. Gars yi ñoo ma tere woon rek.
Ok, macha Allah, Fils de Balla nekk Géejawaay, bu ñu waxee Géejawaay kenn mënul tudd ñaari mbër te tuddul Fils de Balla. Mu nekk ci rythme bu doy waar. Fils de Balla daan ay ñi nga xam ne ñooy général Malika, ñëw bëree ay ñoom fa Goro Sock daan leen. Fils de Balla nekk ci lancé boo xam ne daanaka lancé bu doy waar la. Tey bu jógee Géejawaay jóg, lan mooy secret Fils de Balla?
Waaw, loolu moom loolu Yàlla moo ko dogal, wax dëgg Yàlla. Géejawaay mënoo fi tudd ñaari mbër te tegoo ci Fils de Balla. Loolu Yàlla moo ko dogal ak suñu jàmbaar tamit. Waaw, bu nekkoon suñu yaafus doo duñ tudd fenn Fils de Balla Géejawaay ba ko ci boole. Waaw, mais suñu njàmbaar ak suñu gëm-gëm moo tax fu ñu tudd Fils de Balla Géejawaay di nga ko ci boole. Waaw.
Secret bi lan la?
Waaw, secret bi lu dul lu waay moom da nga jox ko rek. Waaw, loolu la rek, boo amee bis ñëpp dañuy ñëw. Waaw, nit ñi moom mënu leen jaay lu dul baax ak yeru. Voilà, boo leen ko jaayee rek sa waay yaa leen moom. Boo xewlee sa bés dañuy ñëw. Loolu la rek moo tax su ma xewee, su ma amee bés ñoom ñëpp ciy rey seen bopp. Géej waay yëpp ñëpp teg seen tànk ñëw.
Macha Allah, ñu gis sa combat bu mujj sa diggante ak Lac Rose, ñu bari ne non, Fils de Balla bañ xamoon nag ñëwul. Lan la woon, lan moo doonoon problème bi?
Non, lu combat boobu lu ci laxasu moo bëri quoi, wax dëgg ne Yàlla, combat boobu bëri nañ ko, dañ ko waroon bëree, Yàlla dogal ñu match nul. Waaw, match nul ci làmb la boo wax dëgg ne Yàlla. Mais du loolu suñu objectif quoi, daan lañ bëggoon daan.
Mais ci état bi dañoo gisoon Fils de Balla boo xam bu ñëwee taxaw da nga xam ne kii Fils de Balla la, mais ñu gis Fils de Balla indi beneen façon état. Combat bi da nga ko doon nooyal wala Lac Rose moo tolloon?
Non, pour combat boobu li ma daj ci combat mosuma ko daj ci combat. Barki Yàlla, sama xel ñi may àndal xam nañ ci dara. Li ma daj ci combat mosuma ko daj ci coono. Waaw, mais dogal na gars yi saa yi boo échecgee lu ne la ñuy wax. Waaw, boo échecgee moom saa yi wala boo ñëwee benn combat am noo doxalee, ñu naan entraîné wul lee, mais bu ma daanoon doo dégg loolu yëpp, doo ko ci dégg.
Ok.
Waaw, mais làmb ak critique ñoo ànd, bañuñu critique. Dañuy defar waat rek ñëwaat, te bu ñëwaatee dañuy xam ne Fils de Balla bi ñëwaat na.
Mais après ñi doon non Fils de Balla entraîné combat, Fils de Balla dafa gaaw a sonn, Fils de Balla nangam nangam. Après ba nga déggee loolu lan la la def?
Waaye léegi ku gaaw a sonn dina bëre ñaata minute? 25 minutes. Ku gaaw a sonn doo bëre 25 minutes. Combat bu intense, xeex bëre. Ku gaaw a sonn doo ko bëre. Waaw, gars yi moom kenn mënu leen tere critiquer. Voilà, gars yi critique moom ci làmb la bokk, wax dëgg naa kenn mënu leen tere critiquer waaw.
Mais ba nga jëlee Lac Rose brusquement ñu bari dañ ne non loolu du combat, Fils de Balla moo mën, parce que Lac Rose état bi mu nekkoon isene loo moo combat bi nu mu entamé mu bett leen.
Non, waaw, combat bi moom boo bëggee dégg dëgg, ah, bu ñu waxoon ne gars yi koo wax ñu ne Fils de Balla moom man. Waaw, koo wax Fils de Balla moom man, ñu ne Fils de Balla moom waaw. Lac Rose tamit bëgg combat bi tamit waaw, waa Fass yëpp jàppale ko si. Dëgg ni Yàlla.
Est-ce que Fils sóoraale wul Lac Rose?
Non, man du ma sóoraale mbër. Man kuy tax ngi amul, kuy tax ngeen ma lay sóoraale amul. Man bu arbitre sifflé li ma war a def dama koy def, lu Yàlla def nag ñu xam ne loolu la. Mais kenn du ma xas si géew, kenn du ne kii dafa ñaax jom, kenn du ne kii ragal la. Non, non, dama ñëw war a ñàmbaar ngar mi ba Yàlla dogal li muy dogal.
Macha allah, tey lambu gars yi ñu ngi naan grand contre petit, ñii di wax Eumeu Sène mi ngi ci kaw, Gris Bordeaux mi ngi ci kaw, Fils de Balla est-ce que mi ngi xaar pour ñooñu may ko sax?
Bu baax sax, bëgg naa gañ.
Ah bon?
Bien sûr, bëgg naa ñu may ma chance, bëgg naa Eumeu Sène may ma chance.
Ok.
Bombardier tamit bëgg naa mu may ma chance, comme Bombardier day may chance. Eumeu Sène tamit yokk gis naa ko muy lim ci xale yi muy boole may chance. Na ma ci boole.
Moom Eumeu Sène daa mel ne amul problème boobu de.
Waaw. Eumeu Sène moom wax dëgg Yàlla franchement nag du question du bëgg bëre, du question du bëgg bëre nag, wax dëgg Yàlla moo tax, mais nit ku baax la.
Waaw.
Grand bu baax la, grand bu respecté la, ku ñu respecté. Dëgg naa Eumeu Sène foo dajeeg moom ba ñu ngay njëkk a gis ka foore, loolu lañ koy gisee, mosoo ko gis mu changé. Dëgg na Yàlla waaw, du question du dañoo bëgg bëre moom wala, mais bu ñu mayee chance tamit jël, mais nekkul wax sa baaxu mbaay bañul sa mbaax dara, loolu la demee nag.
Macha allah, fi lamb toll ak Géejawaay keroog gis nañ Pambaay def sortie bu extraordinaire open press bi, yéen ñëpp ngeen ñëw, mu mel ne Géejawaay mu ngi ñëwaat, lamb mu ngi bëgg a yeewuwaat Géejawaay.
Waaw, mais loolu moo ñu war sax, Géejawaay fii ñëpp benn lañu. Wax jafe ne rek ku ci am bés sa morom day ñëw. Waaw, gars yi ñëpp jàmm lañ yéen de, ku ci am combat dañ lay ñaanal jàppale, ku ci xeelu ñu ñëw, loolu mooy Géejawaay waaw.
Keroog ni ngeen teewalee Pambay mu ñëw jàpp booy bi xaw koo manipuler, Pambay demoon mais daa mel ne ñëwaat na de.
Non, Pambaay mosul woon dem sax, daa voyagé woon rek, daa am lu mu wuti ji woon rek, te gis ngeen bi mu ñëwee indi na ko.
Waaw.
Voilà, daa am lu mu wuti ji woon rek, te mu ñëwee indi na ko.
Ok. Arène nationale ñiy wax naan diwoo ko moom, maamu diwoo ko moom, Pambay keroog daa mel dina na lool.
Waaw, moo tax gis arène nationale kenn moomu ko, kuy daan rek, kuy daan rek kuy entraîné yaa ko moom.
Entraîné.
Voilà, loolu la rek. Arène nationale moom bàyyi kenn moomu ko, lamb ji bàyyi kenn moomu ko, li mu bàyyi guy gi di wax kenn moomu ko. Voilà, loolu la rek. Waaw, ku daan rek yaa ko moom, kuy daan rek yaa moom arène nationale.
Keroog moom Pambaay wane na ko. Macha allah, daal koor gi ngeen jëm ci bis boo xam ne ñëpp moom la ñuy xaar dimanche bi ñëw bis topp jëru sax mooy wala 21 Balla Gaye Tapha Tine coow li bari.
Ah waaw, lamb la, wax dëgg naa combat la, combat la comme yeneen combat yi fi doon jaar rek. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam rek si combat bi.
Ñu gis combat bi nag coow li bari woon, communication bi Tapha moo ëpp doole, mais daa mel ni communication bi ñu ñëwee keroog dernière signature communication bi dafa changé.
Non, waaw, dafa changé, wax dëgg naa Yàlla, ku xool xam ne changement am na. Mbër mi dem na liggéey ñëwaat, waaw, indi na doole, indi na état. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla suturaal rek.
Maa ngi gis sa benn vidéo nga koy tooñ zoom ko donc mbër daa mel ni gëj nga am lii de mbër loolu mu am noonu ah.
Waaw, gis nga loolu signature bi la woon, loolu signature bi la woon. Signature bi la woon, non loolu da ko gëj am sax. Combat bi da koo fonk, bëgg na ko, fonk na ko.
Combat bi am fu mu toll Géejawaay, Tapha Tine nag moom nee na day fatt fépp, loolu la wax.
Non, mënul fatu fépp. Tapha Tine Balla Gaye moom wax dëgg Yàlla, Tapha Tine xam na kuy Balla Gaye. Fi mu ko jaayoon 2013 la ko jaaral rek.
Mais Tapha 2013 ak Tapha bi du benn.
Non, bi lu si dara wutew si.
Tapha bi yokku na doole Balla.
Waaw, baax na ba dimanche ak jàmm incha allah, bu dimanche dañ xam.
Te dañoo gis Balla Boy Niang, gis Balla Gris, Balla boobu noonu est-ce que mën na dékku Tapha bi?
Waaw, non, yow daa am nu demoon rek, mais ins bi lépp lépp impact.
Ñu gis ci ay vidéo mu mel ne combat bi am na fu mu ko toll, am na fu mu toll waa Géejawaay. Muy daj lu metti. Ñu bari nag ne Balla nag moom buñ ko gisee mu sol yére day yor état bu normal, mais bu simee ko état bi day mel day des.
Waaw, am na fu mu ko toll, dama combat moo ko jëlal boppam. Moo jëlal boppam te combat moytul ma mbër bu jëlal combat boppam. Waaw, da koy jaral lu ne te combat bi jaral na ko, wax dëgg Yàlla.
Fii jàppante na ak Balla ci combat.
Non, jàppanteeguñu nag, dëgg na Yàlla. Dëgg rek laa, jàppanteeguñu nag.
Ok, contact gu leen.
Non, contact guñu.
Mais ni nga ko gisee, état forme bi doy na.
Non, nice keñ, dëgg na Yàlla, kon nice keñ.
Mais combat bi bu ñëwee indi xeex, est-ce que Tapha du ko?
Waaye lu mu indi arrangé na ko.
Tapha day doore de.
Tapha lu mu indi arrangé na Balla Gaye.
Tapha bu ñëwee indi xeex samp jaaga.
Lu mu indi arrangé na ko, lu mu indi arrangé na Balla Gaye.
Ok, mais combat bi Guédiawaye naka la ñuy waajee le 21?
Waaw, ñu ngi koy waajal comme ni ñu doon waajee combat yi rek, ñu koy waajee rek. Waaw, mobilisation bu doy waar. Xam nga Balla Gaye moom kenn ko si mobilisation. Waaw, moom kenn du ko si wax loolu. Day fees stade ba mu fees, neexal làmb, ñëw bëre daan.
En ce moment toogaay bi ba nga bëree ba léegi yàgg na, sa ay supporters ñu ngi may kalaame. Fi sa Balla na ñëw, na ñëw, na ñëw.
Man kay damaa sonn, man kay damaa sonn sax, foo tourné mbër ane combat bi, mbër ane combat bi.
Waaw. Waaw.
Mais léegi rek gars yi, xam nga gars yi moom saa yi léegi làmb moom la am lubi. La am lubi léegi.
Daa am lobby. Mais lu waral loolu?
Ah, xaw ma. Làmb daa am lubi léegi, wax dëgg naa bu ñu xoolee sa waay làmb. Ngay xool ñi ngay yow da ngay def loo xam ne saa yi sa morom sax du ko def. Ñu jël ñoon jël leen bàyyi leen aj ci kaw. Am du loolu.
Mais est-ce newul promoteurs yi des fois ñoom ñooy favoriser mbëri?
Non, ah, xaw ma, promoteur moo yor xaalisam, mooy xool ku ko neex mu tëgg ko. Waaw, mais nañuy boole jàmbaar yi. Jàmbaar ak jàmbaar dañ leen di boole. Pour làmb yi, bu ñu bëggee làmb yu neex, nañ boole gaynde yi ñu bëre seen biir.
Ah, mais joxoon nañ la gaynde de, mais da nga delloo avancé.
Kenn si?
Ah, Sokh.
Non, Sokh, non, Sokh moom wax dëgg Yàlla am na combat, Sokh moom am na moo combat.
Mais combat bi si yow la yàqoo woon nag Balla.
Non, loolu waaw, loolu si man la yàqoo, loolu combat boobu si man la yàqoo, mais wax dëgg Yàlla loolu Sokh moom ala kulli dañu bëre. Loolu yàquwul, loolu moom déggoo li moo la xanaa.
Mais est-ce que bu ngeen bëre woon fii du neex?
Sokh
Le 21 nga daw lagg jaar ni Sokh jaar ni.
balaa moo gën a neex sax laa ñu bëri suñu bisu bopp boo xam ne kenn du ñu rax ñun suñu bopp, suñu bisu bopp rek la ñuy doon, ñu bëri gannaaw combat.
Ñu géewal leen yéen ñaar kese. Ah,
Loolu laa lay gën a neex sax. Loolu yàquwul de, loolu laa kul day am, ala kulli day am.
mais bu génnee ci Mama Lamine bu ko Yàlla defalee lu mu koy def, est-ce que du xool leneen?
Loolu day am, loolu déggoo li moo la xanaa, loolu du yàqu.
Ah,
Loolu dër bi Pikine Guédiawaye la, loolu day neex.
waaw. Balla Gaye Eumeu Sène ay ñëwaat de.
Loolu xam nga ne yow Pikine Guédiawaye mos a yomb.
Waaw, dër bi la de.
Moo tax loolu jar mu ko yaaxam sax, loolu jar mu ko yaaxam, loolu xaalis bëri la ñu war a fay.
Ngeen bëre ko.
Kooku léegi gars yi promoteur yi dañuy fay xaalis booy léegi kañ.
Waaw, xaalis moom mi génn.
Waaw, xaalis yi ñu génn te ñun saa yi du ñuy def làmb, ñun dañuy neexal làmb, dañuy jaay làmb.
Waaw, loolu am na.
Voilà. Loolu yàquwul, ala kulli dañuy bëri moom jarul muy yàqam, dina jël temps rek.
Mais lamb léegi est-ce que mobilisation yi xale yi di def gënul indi xaalis bi gën a bëri?
Waaw, moo indi xaalis bi, ndax mbëri promoteur yi duñu sànni seen xaalis, ndax duñ jël seen xaalis di ko jox koo xam ne sa waay ay ñaari nit la indil. Waaye ñu gis dañuy mobiliser jënd billet yu bari, loolu promoteur loolu tax ñuy fay xaalis yenn xaalis yi tamit.
Mais fi lamb toll léegi nag gars yi promoteurs yi ku ci ne sa secteur nga am de. Baye Ndiaye am ngeen ko fii en ce moment bokk na si ñuy téye lamb.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu am nañu bëri. Waaw, boo xoolee Albourakh ins bi wax dëgg Yàlla moo tee làmb, waaw, mooy bis yu mag yëpp ñoo ko tëgg. Waaw, ñun tamit ñun moom ñun ak ñoom ñoo far, ndax ñoo bokk géej waay Aziz, ñun ñëpp ñoo far, ay raxam ñooy ànd, ah ñëpp benn lañ. Waaw, wax dëgg Yàlla am na lu ñuy waajal nag quoi. Waaw, mais incha Allah xam naa léegi mu sotti, léegi mu sotti.
Léegi mu sotti. Lamb léegi lu tax booy ñemetuñ bëree seen biir di sóoru paay?
Waaw, moo ma jaaxal làmb ji léegi sa waay gars yi dañu war a boole jàmbaar yi, ma dañu war a boole jàmbaar yi, buñ boolee jàmbaar yi ñu xool ku ci génn nga yëg ci kaw.
Ok.
Barki Yàlla,
Mais est-ce que gisoo gars yi boole leen tournoi?
loolu sax day gën a neex.
Ah,
Buñ booleen tournoi moo duñ booleen tournoi benn cinq mbër wala benn sept mbër nga booleen def leen tournoi, ki jël final yëg ci kaw.
waaw. Wala pare na pour gars yi bu nga contacter tournoi mu dugg foofu.
Waaw, barki Alxuraan pare naa pour bëre.
Ok.
Man pare naa pour bëre, man làmb laa fi nekkal. Ama kenn ku may xaje wala ku may moytu.
Ndeysaan.
Ku ma làmb booleel mu jaaru rek damay bëre ak yow. Voilà.
Macha Allah. Lamb ji am na fu mu toll. Say supporters ñu ngi lay xaar, loolu leen wax, ñu ngi nii di la seetaan.
Waaw, sama suba maa ngi leen di sant bu baax, di leen siyaar bu baax.
Nee nañ xaar bi yàgg na nag.
Waaw, xaar bi yàgg na, wax la inspection bi tëj na, dañuy xaar préparer pour déwén rek. Inspi la ñuy waajal pour déwén nag, wax dëgg ni Yàlla. Waaw, ñu ngi sunu ruq toog di liggéey. Bu ñu ñëwaatee arène nationale li nga xam ne Fils de Balla beneen Fils de Balla la. Ku ma yeb nag match nul moo tax nga yeb ma, ak blessure moo tax nga yeb ma.
Ah. Gars yi nee nañ Lac Rose daa feyal sa secret de.
Barki Serigne Touba Mbacké, ku ma yeb di wax am sax di am xel ñaar sax di wax naan Fils de Balla wala match nul wala blessure moo sax nga ciy wax nii.
Waaw. Waaw. Ok.
Waaw, mais bu ma ñëwaatee ñi nga xam ne beneen Fils de Balla ñëwaat na, li nga xam ne bi doon ñëw ak bii benn du benn, bokkul sax.
Ah. Bokkul. Man de fi ma la fekk rek ba jaaxle.
Barki Serigne Touba Mbacké, sama baxal laa si teg bu ma ñëwaatee.
Te amoo combat.
Non, déggalu ma la xanaa ins bi laa commencé hivernal pour jëm déwén, di xaar déwén. Waaw, non, déggalu ma la xanaa, Yàlla baax na ba ñu ñëwaat arène nationale, bu ñëwee li nga xam ne Fils de Balla mi ak bi doon ñëw du benn.
Kon gars yi am nañ problème de. Macha Allah.
Voilà.
Fils, maa ngi bég ci yow di am kontaan ci yow bu baax a baax.
Non, kontaan naa, ñoo far di la siyaar, di la siyaar sax sa caméraman ah, di ñaanal tamit Samba Law ba ndam, ah, ñoom Balla Gaye 2 gars yi képp ku ci am ndam, ah, waa école Balla Gaye, ñoom Maguette Seck, ñoom John Kara, ah, gars yëpp géej waay képp ku ci am ndam, ku ci am combat, Yàlla na la Yàlla defal ndam, ndam bu gaaw, ah, ñoom ñëpp, ñoom Karabase, gars yëpp, ah, mburu gars yi ñoom Mathieu Pereira ñëpp. Waaw, di siyaar sama gars yi, sama xarit yi may àndal ñoom ñëpp, bàyyi ma kenn, ñoom Papi Landinga, Yaya waa France, sama copain Dike, Maa ngi koy sant bu baax. Saara sama patron, aw ma fayam, kooku moom mention spéciale, wax dëgg yàlla, moo tax namu ma dara. Kooku moom yàlla rek laa koy bàyyil, parce que Serigne Touba moo tax namu ma dara. Lu ma bëgg suba ba ngoon, boo toogee boo gisee sax ma toog bëriwu ma nii sax, moom moo tax. Parce que alxuraan, boo toogee gisee ma toog gënumaa bëre, Saara moo tax bëriwu ma. Ndax moo ne ma toogal xaar, loo bëgg suba ba ngoon wax ma ko, ma defal la ko. Loo bëgg suba ba ngoon wax ma ko, ma joxal la ko. Parce que alxuraan moo tax namu ma dara. Waaw, boo xoolee combat yi lu mu yéex sax si moom la gën a yéexee. Moo ne ma bàyyil ba déwén, bu déwénee nga waajal, nga gën a nekk pare nga ñëw. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, aw ma fayam nag, di ko sant bu baax a baax. Sama mag yi ñoom ñëpp amoo 4 5 6 AKD, di sant suñu coach yi, ñoom Lamine Golo, Mbës Mbay Samb, waa kër Balla Gaye, ñoom Youssou Ndour, Dame Sala borom oto yi, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, sant naa ñëpp. Waaw, di leen wax tamit naa léegi rek incha allah léegi combat yi taxaw.
Mais Lac de Guiers nekk Géejawaay, Lac de Guiers yaa ngi koy dégg fii.
Waaw, Lac de Guiers ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal, wax dëgg yàlla, ñu ngi koy ñaanal yàlla génne ko fi mu ne.
Kawam bi yaakaar woon nag mu egsi fii.
Non, yaakaar ñu du mu egsi fii quoi, mais nattu moom yàlla ki mu gën a bëgg lay teg nattu. Wax dëgg ne yàlla, Lac de Guiers jàmbaar la, erreur am rek erreur la. Waaw, mais ñu ngi koy ñaanal yàlla mu dellu si waat ci famille am léegi léegi. Waaw, ndax moom jàmbaar la, borom baax la, nit ku baax la. Waaw, nattu la rek te nattu du wees. Waaw, ñu ngi koy ñaanal léegi mu dellu si waat incha allah. Waaw, jaajëf, voilà.
Jaajëf, noonu la demee. Fils de Balla ndaanaan la moom, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko kontaane, di ko wax ni ñun ak ñoom ñoo bokk lépp, ñun ak ñoom ñoo bokk mission bi. Kon lii mu ñu nangul dañ ko ciy jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaane, di ko wax ne nii la liggéey bi di demee. Dañ koy ñaanal yoonam mu yegg, moom jàmbaar la. Bu ñëwee arène nationale, bu tuusee day neex, su bëree day neex, te bu jegee géejawaay yëpp dañ koy topp, géejawaay yëpp dañ koy jox bopp. Kon combat am ay supporters am ñu ngi koy demandé pour mu taxaw. Promoteur yi dégg ngeen li mu wax, kon xëy na du yàgg dara combat Fils de Balla dina taxaw. Gars yi nag nañ jëlante seen biir, ñii dañoo war di bëree, at mi war nañ ci di bëree ñaari yoon, parce que gars yi ñoo leen di xaar, gars yi ñooy bëgg ñu bëree. Noonu la demee woon ak Zarak Vision. Jo moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy bëggee bu baax, di ko kontaane. Béggee naa mbokk téléspectateur yëpp, di leen kontaane. Jaajëf sama gars yi.